Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala alfatixi alxaatimi sayyidina Muhammadin naasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Wal Fajri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rekk, maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ñu Yàlla boole. Bu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dellusiwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci seen xadiisu sabaax. Ba tey rek maa ngi ci annidaaw xaadi wa sittuun, juróom benneeli fukkeeli woote ak benn ci téeréeb Yàlla bu màgg bile, gën a màgg lu dul moom, gën a sell lu dul moom, gën a kawe lu dul moom. Yàlla di ci yëkkatee, di ci daanee. Kum yëkkatee ci téeréem bile, ku la mën a daanee te nekkut fi. Kum xas daane ngir wan gi nga wan gannaaw téeréem bile, ku la mën a yëkkati nekkut fi. Muy téere boo xam ne lépp loo soxla mi ngi ci. Bu sa xam-xam màccee ci wàllu médecine, man nga tànk ci alquran ba doyal. Bu sa xam-xam màccee ci wàllu géographie, man nga tànk ci alquran ba doyal. Bu sa xam-xam màccee ci wàllu social, boo ñëwee ci alquran rekk xéemu. Bu sa xam-xam màccee ci wàllu science, boo ñëwee da nga fekk alquran tudd ca, junj ca yoo xam ne nii ba actuellement jamono ji ñi seen xam-xam màcc ci wàllu woowa sax mënaguñ koo trouver. Lu science trouvé bu wéree rek dëppoog alquran, bu wéree dee rek wuuteeg alquran. Kon téere la boo xam ne téere lépp la, Yàlla jagleel ko ñépp, ña ca ngoy di ko jàpp te di ko jëfee ba péncam Yàlla ñooy gën a tedd ñu dul ñoom. Téere la boo xam ne teraanga mënul koo paase ku ko Yàlla joxati, may la nga xam ko mbaa nga xam ca te di ko jëfee. Koo ñeexati ku dul ku la ca man rek, réyal nga lu Yàlla tuutil, waaye tuutil nga tamit lu Yàlla réyal, ni ko Seyduna Abubakar Siddiq daan waxee. Yàlla nag di ñu woo ci téeréem bile fukkeeli woote ak juróom benn, juróom benneeli fukkeeli woote kon ak benn, muy 61. Sama borom ne yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla gëm nga wér, ngeen firndeelee gëm nga ci fas ko ci seen xol, firndeelee ko tudd ko ci seen làmmeñ, firndeelee ko fas yéene seen cër yépp wommatu di pratiquer li ngeen gëm. Ñu ne ko labbayka, yow Yàlla mi ñuy woo di yaa arhamar rahimin. Mu ne li ma leen di wooyee lu tuutee tuuti la, mooy uskuru laa rek zikran kasiran, tudd leen ma lu bëree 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 bëri. Lu ngeen ma tudd rek doyut, te tudd gi bu mu nekk ci seen làmmeñ yi kese, waaye góorgóorlu leen seen cër yépp di ma tudd. Na ma seen loxo yi di tudd, danaa la wax loxo nu muy tuddee Yàlla, na ma seen bët yi tudd, na ma seen xol yi di tudd, na ngeen fexe seen tànk yi di ma tudd. Mbooleem organes yi ma leen may, togg leen ngeen topp ma ci, di juróom-ñaari cër tolloog juróom-ñaari safara yi. Nga xam ne juróom-ñaari cër yooyu bu ñu xommatoo ci topp ma rek da ngeen mucc ëllëg ci juróom-ñaari safara ya. Bi alquran ne laha sab'atu abwaabin li kulli baabin minhum juz'un maqsuum. Su ko defee nag mu ne kon tudd leen ma lu bari. Lu bari la waxut lu bari ci ñun, waaye dafa ne nañ ko tudd lu bari ca moom. Lu bari ca Yàlla nag kenn xamut ni mu toll. Moo tax yonantu bi mi pratiqué aaya jile dafa daan tudd Yàlla jamono june, lu dul mu dugg toilette rek.
Te bu génnee ca toilette ba la muy njëkk a def mooy xufraanaka, maa ngi sàkku sa njéggal yow Yàlla diir bi ma nekk fii te mënuma la caa tudd. Kon loolu la doon yonent bi def, yazkurulaa fi kulli ahyaan. Mu ne tamit bu leen ca xem wa sabbihu, na ngeen sax dàkk ci sàbbal Yàlla. Mu tënk ko nag ñaari waxtu ya gën a foor ci waxtu yi, waaye na mut ca waxtu yooyu rek ne bukuratan, tudd leen ma, sàbbal ma ci waxtu yi suba teel, muy njël, wa asilan ak ngoon. Waaye na mut ci rek ñaari waxtu yi dañoo nekk ñaari waxtu yi gën a màgg, ndax waxtu yi suba muy jullee fajar gi, julli ñaari rakkaay suba yi, foofu la malaaka yi fanaanoo woon garde ñu di war a yéeg, ñi leen war a remplacer war a wàcc, ñoom ñaar ñëpp ñu fekkante fa. Buñ demee ne rendre compte Yàlla, Yàlla laaj leen lu ngeen bàyyi sama jaam yi def, ñu ne ko yële tudd rek xanaa. Moo bu ko defee tamit ñi nga xam ne ñoo leen huutu woon bu ñibbee ne waaw yéen ba ngeen demee di remplacer seen gaay yi, lu ngeen bàyyi, lu ngeen fekk sama gaay yi daan def, ñu ne ko ñu tudd la. Moo tax waxtu woowa boo ca tuddee Yàlla, jàng ca alquran, sàbbaal ca, julli ca, dañ la koy seede ñaari yoon. Malaaka yi wàcc pour war a wuutu ak malaaka yi wuutu woon war a dem, kenn ku ne bu demee ñi bund ko. Moo tax alquran di wax ne inna qur'aan al fajri kaana mashhuudan. Su ko defee buy ngoon gi tamit ñi war a fanaan ci ngoon gi la ñuy wàcc, ñi nga xam ne tamit ñoo xendoo woon garde dooree woon ci fajar ci waxtu woowu la ñuy war a wàcc ñoom tamit, ñee tamit war leen a remplacer war a wàcc pointé seen place ya. Kooku mooy wa asilan. Foofu tamit dañ koy seede ñaari yoon. Ala kulli xaal danañ ko seede ci waxtu wi nga xam ne ñoom yëg nañ ne bàyyi nañ jaam ya, ña ngay julli, ña ngay tudd, ña ngay jàngal Alquran, ña ngay sàbbaal. Ñii tamit bu ñëwee ne ñun dañ leen a fekk tamit yi def loola. Moo tax julleeg timis ñu koy tuddee salaatu shahidi. Yàlla nag kon nee na sax leen dàq ci tudduma te ngeen tudduma lu bari, waxuma lu bari ci yéen mais lu bari ci man. Sax leen dàkk di ma sàbbaal, rawatina ñaari waxtu yi, mooy waxtu suba teel fajar gi ak waxtu ngoon wi. Waaye namut ci ñaari waxtu yi rek, ñaari waxtu yi dañoo nekk ñaari waxtu yi gën a màgg. Moo tax boo demee ci maanaam suufi yu ne yi, Yàlla màcc màcc may leen seen xam-xam màcc ci luy defar nit. Boo demee ci seen awraad ya ñi koy tënk ci suba ak ngoon. Boo jëlee tey ku mel ni Cheikh na Ahmad Tijani, bam la joxee wirdoom wi nga jaayanteeg moom, te li nekk ci wirdo wi yëpp Alquran tudd ko, firndeel ko, sunna su yonantu bi ñëw dëgëral ko. Wirdo wi li muy rëy rëy, turu Cheikh na Tijaani nekkut ci, turu baayam wu màgg wa di Muhammad nekkut ci. Ñoom duñ wax Muhammad mais Muhammad la ñuy wax. Lu ko waral? Ñoom dañoo fonk yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama ba képp kuñ ko tuddee duñu nangoo jaar ca tur wa directement, ndax dañuy bañ nga jaar ca tur wa directement ne Muhammad jotee kiñ ko tuddee saaga ko, mbaa nga xas ko, wala nga am loo ko nëbbal ci sa xol, loola nga jaaree ca yàqu. Moo tax ñu daan def li ñu tuddee tasxiif. Tur wa bu ñëwee ñi soppi ko, waaye tereewut ña ngi ca yéene borom tur wa ba pare ba tey. Waaye tur wa nam mel noonu buñ ko ca bàyyee, kuñ ko tuddee nga noonoo ko, mbaa nga saaga ko, mbaa nga wax ak lu moom, affaire ba day roogaat ba yegg ca turandooram wu màgg wa nga torox. Moo tax ñoom kuñ tuddee Muhammad ci Algérie ak li ko wër, duñ wax Muhammad mais dañuy wax ne Mahamad, jël miim gi fataa ko au lieu que ñu dàmm ko ngir loola. Loolu tamit am na fii ci suñ mag ñi, fonk giñ fonk yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, xormaal ko. Kuñ ko tuddee tamit da ngay gis ñu ne Maxtaar, ñu ne njaga, waaye namm ci boo ne njaga saaga njaga wala nga xas ko wala nga joxeeg moom du la wàññi dara, ndax dañ caa namm ci njaga googu Muxtaar mi nga xam ne mooy Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Muxtaar ak boppam kuñ ko mën a tuddee nga saaga ko mbaa nga bañ ko mbaa nga ëyibal ko rek torox. Moo tax yonent bi dafa daan wax ne suñ ma tuddee tur, kër gu mën a nekk yaatal leen ko, fonk leen ko, bu leen ko xas, bu ñaawee sax bu leen ko nekk ne ku ñaaw nga, ku def nangam nga, ndax loolu lépp day rogaat jëm ci Sayduna Muhammad. Kon turu tariqa bi li muy foor foor, turu bàyyi Seexu Tijaan nekkut ci, turu yaayam nekkut ci, famille bi mu bokk ci wàllu meen, ci wàllu gaño nekkut ci. Li ci nekk yépp ñetti maqaama rekk la, mooy wax ak Yàlla ci sa bopp. Wax ak Yàlla ci sa bopp ne mooy yow Yàlla maa ngi nii tilim, Taq ripp ci ay bàkkaar. Kon nag maa ngi sax dàkk di fëgg sa bunt bi, bëgg nga jéggal ma samay bàkkaar ci astaghfirullah. Yow Yàlla waay jéggal ma, astaghfirullah. Yow Yàlla jéggal ma, astaghfirullah. Yow Yàlla jéggal ma. Bunt boobu nga nekk di ko fëgg, di ko fëgg, di ko fëgg ba mat 100 yoon ci suba gi. Bu ngoon jotee nga fëggati bunt boobu, astaghfirullah 100 yoon. Waaye dama ne ki gën a soxor ci nit ñi, gën a xañaan, gën a bon xol, soo ko tooñoon lu tooñ ya rëy rëy rëy, boo saxee ne ko baal ma, baal ma, baal ma, bala ngaa yegg ci 10 yoon mu ne la waaye baal naa la. Kon nag buur bu day ni Yàlla bañ ko ba tuddee boppam ne innahu huwal baru rahim, boo ko tooñee lu tooñ ya rëy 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 rëy, nga sax dàq ca buntam ba waxtu suba gannaaw bi nga jullee suba ba pare. Muxtaaram wirdo suba nuyu la ba 11 heures, foofu la Muxtaar ma yem. Su ko defee daruuri yu ba commencé 11 heures ba jant bi sox. Loolu dañoo bëgg nag boo amul benn ngant rek nga wirdo ca Muxtaar ma, li ko doree fi nga sëlmalee julleeg suba ba fi nga maanaam di 11 heures di jot. Foofu lañ bëgg. Daruuri yu bi nag mooy boo amee ngànta nga door a dooree nag la ko dooree ca 11 heures jëm ba jant bi sox. Bu fekkee amati nga ngànt ba mënoo koo dugal foofa, sañ nga koo fay bu paasee, danga koy fay de. Bu dee nag muxtaaram wirdoow ngoon, boo jullee tàkkusaan ba sëlmal rek, wirdo wa nuyu na la, wasifa wa tamit nuyu na la. Ñoom ñaar bu la ci neex nga njëkk koo fay. Bu la neexee nga wasifa wirdo, bu la neexee nga wirdo door a wasifa. Maam Alaaji Abdoulaye Niass nag lim def ci Mufidul Anaam, kàngaam gu réy googu xam tariqa bi lool, mu ne li ma tànn te mu gënal ma daal ci ab tijaan na wirdo ba pare door a wasifa. Bu dee tamit xadaratul jumaa la, la ma gënal na wirdo wirdo ngoon, wasifa wasifaaw ngoonam wa, door a def xadaratul jumaa ba. Waaye nag dàqut ne boo ko safaanee tamit maanaam yàqul dara, waaye toftale googu daal mu ne moom la gën a tànn. Boo demee ca téere bu ñu tuddee Mufidul Anaam, noonu la ko Maam Alaaji Abdoulaye Niass bëggee. Kon boo wirdo, boo jullee tàkkusaan rek sëlmal, wirdow tàkkusaan nuyu na la, waaye tamit wasifa wa nuyu na la. Ñoom ñaar boo ci njëkk a fay baax na. Ñoom ñaar seen Muxtaar ma di dem ba gexe, foofa la seen Muxtaar ma xem. Diggante boobu te fi tàkkusaan ba gexe lañ bëgg nga wirdo fi, wasifa fi. Boo amee ngant nag la ko dooree gexe ca darooriw ba ba fajar xar, diggante boobu mën nga faa wirdo wasifa fa. Soo amee ngant ba loo waxtu woo paase defoo ko, da nga koy fay comme ni nga ko fayee woon ca wirdo suba wa, fayee woon ko ca wirdo ngoon wa. Gis nga tariqa bi li lay gën a tegtaleel sukkandikoom ci alquran ak sunna, ñaari waxtu yooyu ñu war a wirdo, bu julleeg suba gi xasee jot, yow nekkoo kuy jiital, jiitaloo woon, waxtu suba bi jot ñu ne asalaatu xayru mina nawmi, tànk julleeguloo suba doo mën a wirdo, wirdo suba du wér, doo mën a wasifa, wasifa suba du mën a wér. Maanaam wirdo ya ak wasifa ya dañoo nekk ca gannaaw julleeg suba ga. Loolu nag li muy tekki mooy ngay nekk jullit piir door a mën a nekk tijaan piir. Waaye waxtu wa jot nga ne naa wirdo door a wirdo, naa julli kon naa wirdo door a julli, wala naa wasifa door a julli, Seex ne la tuub duma ko nangu. Njëkkeewal julli ba pare door a mën a fas sa wirdo, door a mën a fas tamit sa wasifa. Waaye tamit bu tàkkusaan jotoon fekk la ci horaire bi, mbaa mu fekk la fooy liggéeyee nga xat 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 ba jant ba di so sax, yaa xam amoo occasion foo mën a jullee tàkkusaan, waaye am nga occasion foo mën a wirdo mbaa nga mën faa wasifa. Seexu Tijaan nee na boo ko defee wirdo wa du wér, wasifa wa du wér, fokk nga julli tàkkusaan ba pare door a mën a wirdo wirdo ngoon, door a mën a wasifa wasifa ngoon. Kon li muy tekki ngay nekk jullit piir door a mën a nekk tijaan piir. Boo demee nag du ñàkk ci tariqa bi, gis naa ko ñenn ñu wax ne bu fekkee daruriyatu moo am ngànt, nga dugg ci oto mënoo wàcc, mën ngaa wirdo. Waaye ña gën a lëng ci tariqa bi ci borom xam-xam yi, ci risalatu shafiya boo demee moom loolu la tànn, te borom xam-xam bu mag la di ay Idris Iraqi yi nga xam ne bokkoon na ca ilimaan yi daan jiite ca zaawiya Cheikh na Ahmad Tijaani bi. Ndax Seexu Tijaan ba mu génnee àdduna ak léegi fukki ilimaan ak maanaam ñoo ko wuutoo gum ca jàkkaam ja, saawiyam ba di ca jiite. Idris al Iraqi yu nag kenn la ca fukk yooya. Kooku nag loolu la gëm, te kooku lu mu bind ci tariqa bi Cër bu rëy bi ko Yàlla may, ñëpp d'accord ci. Kon gis nga ko, wirdo weeg wax ak sa bopp ci Yàlla la njëkkee. Yow Yàlla, ku tilim la, nga ne yow yaa wax Yàlla ko: yow Yàlla, man ku tilim laa, ku bëri bàkkaar laa, waay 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 waay, dimbale ma, jéggal ma. Su ko defee nga ne astaghfirullah, astaghfirullah ba mat 100 yoon. Boo ca bàyyeekoo nga ne ko: yow Yàlla, maa ngi nii, damaa bëgg, yaa ma sant naa julli ci yonantu bi, mais yonantu bi man damaa xamut martabaam, xaw ma maqaamaam, xaw ma mayam ni mu day bay mën a julli ci moom. Te yaa ma wax ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ne yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi, yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi nag man ca laa bokk, mais mënuma ko. Yow mi xam yonantu bi dayoom, xam martabaam, xam ay maqaamaam, yow laa bëgg nga jullil ma ci yonantu bi ne allahumma salli. Yow Yàlla ne la salli, yow nga ne allahumma salli. Kon mooy wax nga ak Yàlla ci yonantu bi. Ba ca mujj nag boobu da nga ko nekk di ko wax allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima. Gis nga Cheikh ak mën a yaatalam gi, mu ne su fekkee wirdo la, salaatu boo jël baax na. Bu la neexee nga jël salaatul ibrahimiya, baax na. Bu la neexee nga jël beneen salaatu, baax na. Comme wirdo la, salaatu boo jël baax na, na mat 100 rek. Lii la Cheikh Tidiane wax. Waaye par force waxu la ne salaatul fatiha rek ci nga waan mën a wirdo, wirdo wér, déedéet. Moom salaatu salawaat yépp reconnaître na ko. Bokkut ak ñi nga xam ne dañoo xatal, ñëw njàpp ne salaatu xal nabi yi bii a baax, bii baaxut, bii kenn waru koo def. Loolu lépp xatal lu Yàlla yaatal la. Te salawaat yi ñu def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëpp na million. Téere boo dem, borom nam ko ubbee ci salaatu ak nga dem ci keneen ka nam ko ubbee du benn. Borom xam-xam yi def discours yëpp, kenn ku ci nekk bala ngaa jël wax bay yëkkati benn kàddu, salaatu bi nga def ci yonent bi ak bi sa morom def duñ benn. Te salawaat yooya yëpp ci yonent bi rek lay sotteeku. Moom daal fexeel ba salaatu ba daal la ca yonent bay bañ bu mu ca am mooy salaatul batra. Salaatul batra nag borom xam-xam yi xuutee nañ ci, mais la gën a wér mooy salaatu boo xam ne yonent bi dong nga ca tudd, tuddoo ca waa këram ya, tuddoo ca ay saxaabaam. Moo taxoon mu ne fala tusallu alayya salaatan batraa. Waaye foo ne sallallahu alayhi mu ala Muhammadin teg ca wa ala alihi wa sahbihi, wala nga def wa ala alihi, boobaa dugal na sahbihi. Bu la nee nga ne wa sahbihi nga mu dugalaale aliya. Loolu la ñu tuddee ci xam-xamu balaaxa iktifaawu. Ñaar yee boo ca tudd benn ba yóbbuwaale moromam ya. Comme ni nga xam ne salaatu ak salaam, boo tuddee salaatu donte tuddee loolu salaam mu yóbbuwaale ko. Ndax gis nga Yàlla fële sallu alayhi la wax ne bam ne yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Mufassiruuna ne nag boo defee taslim donte defee salaatu baax na, boo defee salaatu donte andiwuloo taslim baax na. Moo tax ñi gàtt xam-xam neen salaatul faatiha salaatul batara la. Ñu ne lu tax ñu ne julli la goo xam ne am na salaatu mais amul salaam, réer la. Loolu iktifaaw la. Bam ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al fatihi lima, salli ala jooju rek yóbbuwaal na maanaam wa sallim ja. Kon nag gis nga ko, gis nga Yàlla ba muy wax julleem nga foofa, julleem nga xamul taslim. Malaaka yi seen julli nga xamul taslim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna la wax, waxul wa yusallimuna. Yusalluna rek ala nabi. Dégg nag salawaatu yi nga xam ne mooy doomu aadama yi nag la Yàlla boole salaatu ak taslim. Léegi-léegi nag Yàlla dana yéegee tabaarakallaahu ab jaamam ba xabal ko aw meloon, ne yow daal defal salaatu rek te bàyyi taslim comme man ni may def ci yonantu bi. Léegi-léegi mu yéegee ak jaamam ba may ko mu xamee meloo malaaka, ne malaaka yi tamit seen salaatu ya, seen salawaat ya, salaatu rek la mais xamul taslim. Su boobaa tamit nirul malaaka yi ca nañuy def. Kon mag ñi kenn du ñoom. Salaatul faatiha noonu la mel, doo ca fekk baatab salaamu, waaye da nga ca fekk salaatu. Salaatu ga dafa yóbbuwaale salaam ga. Loolu iktifaawu la ci xam-xamu balaaxa. Te gis nga ko moom salaatul faatiha boobu nga sax ca 100 yoon di ko def. Salaatul faatiha boo ko jëlee mboolem lim ya ca ne ba nga paree ca salaatu al nabi, salaatul faatiha bi, nga door a dugg ci laa ilaha illallahu bi nga xam ne yonentoo waxal boppam ne afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli laa ilaha illallahu. Laa ilaha illallah googu mooy li gën ci loo xam ne man mos naa koo wax maag yonentu ya ma jiitu woon. Boo ko seetee tamit laa ilaha illallah googu la Yàlla ne fa'lam annahu laa ilaha illallah. Kon gis nga ko fooraayam gaag màgg ga lépp da nga ko ci fekk. Kon astaghfirullah, alquran tudd na ko, bu ko nit kiy def te istaghfiru rabbakum, ku ko jàng-jàng ko ci alquran, innahu kaana ghafaaran. Kon bu tariqa bi ñëwee ne 100 yoon, ala kulli haal dafa laa sant rek Li la alquran sant. Yonentu bi tamit man danaay jéggalu Yàlla bar bis 100 yoon, am riwaaya ba danaay jéggalu Yàlla 70 yoon. Wa innahu la yuqaanu ala qalbi fa astaghfirullah fil yawmi mi'a marra wa fi riwaaya 70 marra. Kon kay yow boo ne lim lu ko ca indi, yonentoo njëkk a indi lim, Yàlla njëkk a indi lim ci julli. Tax mu ne bu neexoon ne julli leen rek, mais dafa am julli gu indi ne ñeenti rakkaa, am julli gu ne ñetti rakkaa, am julli gu ne tamit ñaari rakkaa, muy masna wa sulaasa wa rubaa. Kon lim bu ko Seex na Tijaani indee ci salaatu ala nabi bi, indi ko ci istigfaar, indi ko ci laa ilaha illallah, dara taxut lu dul bëgg mu bëri rek ak bëgg mu sax. Waaye loo santat nit te amul lim, amul waxtu, amul tamit jamono jum koy def, du sax, du bëri. Waaye boo amee lim rek am waxtu, sax dana bëri. Moo tax jaamu Yàlla yi ñu Yàlla sant yépp noonu la ko defee, utal na ko waxtu wala mu utal ko jamono, utal ko tamit lim. Dara taxut lu dul bëgg mu sax ak mu bëri. Moo tax tamit surtout yonentu Yàlla Muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ko maamam joxee tariqa bi, mu tënk ko ci lim, tënk ko ci waxtu, mu ko defee tamit moo ca nekk. Kon istigfaara ngoog 100 yoon gannaaw julleeg suba, salaatu ala nabi boo man 100 yoon gannaaw julleeg suba, laa ilaha illallah 100 yoon gannaaw julleeg suba. Ñett yi nga tënk ko mu jox la radiya jii firi gërëm na, te ngërmande Yàlla dong la ñuy sàkku. Moo tax ku takkoo ñett yi gannaaw julleeg suba, takkoo ko gannaaw julleeg tàkkusaan, da nga dajee ngërmande Yàlla. Su ko defee boo jëlee salaatul fatihi gi, ñenn ñi di jam ngir a gàtt xam-xam ne salaatul batara la, ñu ne lu tax ñu ne amul salaam. Salaatul fatiha baatam yépp boo demee da nga ko fekk ci alquran, amul benn baat bu nekk ci salaatul fatiha te amul ci alquran. Jëlal salaatul fatiha bi nga koy jëng, loo njëkk a wax? Allahumma moom nga njëkkee, moo tolloog da'waahum fiha subhanaka allahumma. Allahumma jooje mooy allahumma ji, wa taxiyatuhum fiha salaamun. Waaye loo waxoon allahumma nga ne salli, salli am na ci alquran, wa salli alayhim inna salaataka sakanun lahum. Waaye tamit salli am na ca yusalluuna ala nabi. Waaye ba nga ne allahumma salli, loo ca teg? Ala sayidina. Waaye am na ci alquran wa sayidan wa xasuran wa nabiyan mina salihina. Ala sayidina loo ca teg? Muhammadin. Muhammad am na ci alquran, Muhammadu rasulullahi. Waaye tamit sayidina Muhammad il fatihi, il fatihi am na ci alquran, inna fataxna laka fatxan mubinan. Il fatihi lima uxliqa wal xaatimi li moo ca tegu, wal xaatimi lima sabaqa, wal xaatimi xam na ci alquran, maa kaana muhammadun aba ahadi min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatama nabiyina. Yéen a ko jàng. Naasiril loo ci teg, maanaam il fatihi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaqa, naasiril xaqi moo cay tegu. Naasiril xaqi jooja alquran wax na ko, in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdaamakum. Naasiril xaqi yaa ko waxoon, bil xaqi, xaqi bil xaqi nga wax, xaqi bil xaqi am na ci alquran, wa bil xaqi ansalnaahu wa bil xaqi nasala, ñoom ñaar ñoom ñëw. Wal haadi moo ca tegu, ila siratikal mustaqim xam na ci alquran, wa innaka la tahdi ila siratil mustaqim. Wa ala alihi moo cay tegu, Yàlla wax na ko ci alquran, innama yuridu llahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirukum tathira. Bu ca tegu, xaqa qadrihi, xaqa qadrihi xam na ci alquran, wa ma qadarullaha xaqa qadrihi. Wa miqdaarihi moo cay tegu, miqdaarihi xam na ci alquran, wa kullu shay'in indahu bi miqdaarin azim moo cay tegu, moo tëj salaatul fatiha, mooy wa huwa rabbul arshil azim. Kon amul benn baat booy fekk ci salaatul fatiha lu dul bokkul lañ bëtoo ci alquran rek fekk ko ca. Moo tax Seexu Tijaan ne du taaliful muallif. Alquran, salaatul fatiha du taaliful muallif de, alquran tamit du taaliful muallif. Kon nag salaatul fatiha bile la ñu Seexu Tijaan ne nga xam ne dañ koo mixé ci alquran mu saf sap 100 yoon. Bu paree nga def laa ilaha illallah 100 yoon, nga boole ko ñoom ñetti ñetti téeméer, mu dolloog rabbiya, ndax raa 200 la, daat 90 la, yaa googu ngay gis tamit 10 la. Boo jëlee tey tabaarakallaahu, mu nga door a def nag al wazifa. Wazifa bi astaghfirullah azim alladi laa ilaha illa huwal hayyul qayyum, ñaari riwaaya moo ci am. Jëlee ko ci yonent bi, astaghfirullah azim alladi laa ilaha illa huwal qayyum am na, astaghfirullah azim alladi laa ilaha illa huwal qayyum wa atubu ilayhi am na. Dellul ci Buxaari yu Cheikh ne tànn sama maam tànnal na ma astaghfirullah azim alladi laa ilaha illa huwal qayyum rek, bàyyi wa atubu ji, ndax boo ne damaa tuub delluwaat ca la nga doon def, da waabaa kàcc nga.
Te bëgguma samay taalibe yi nekk ay kàcc kat, moo tax may xam loo leen rek ci astaghfirullah azim allazi laa ilaaha illaa huwal qayyum, buñ ca dolli wa atubu ilayhi. Boobu nag da nga ca sax tabaarakallaahu, di ko def, di ko def, di ko def ba mat 30 yoon. 30 yoon yooya nga koy def tamit dafa limab 30 ñëw na ci alquran, te danaa la ko wax. Waaye tamit boo ca bàyyee ko nga dolli ci salaatul faatihi 50 yoon. Foofa nag bu dee wasifa, salaatul faatiha rek a man. Leer gi nekk ci wasifa, salaatul faatiha rek ko xattan, beneen salaatu xattanu ko. Moo tax boo mënut salaatul faatihi, wasifa wàcc gum na la fekk ba nga koy manee, mais doo ko remplacer benn salaatu. Demal seeti ko ci jawaahirul maani lii ma wax la, wala nga dem seeti ko ci rimaax bu Cheikh Umarul Fuuti yu. Waaye bu dee wirdo, salaatu bu la boo man baax na, moo xam nga yàkkamti, moo xam nga man nga yàkkamtiwut. Waaye nag bu dee wasifa, salaatul fatiha dong ngay sañ a mën a def. Salaatu boo def ci wasifa bu dul salaatul fatiha wérut. Su ko defee boobu da nga ci def 50 yoon. 50 ñëw na ci alquran, danaa la ko wax. Boo ca bàyyee ko nga def laa ilaha illallah 100 yoon. 100 yoon boobu ngay def 100 yoon am na ci alquran, dinaa la ko wax. Su ko defee mu des jawharatul kamal, julli gu foor googu tabaarakallaahu, nga xam ne min imlaa'i rasuli, yonentu bi sallallahu alayhi wasallam moo ko fite Seex na Tijaan yi, mu andil ñu ko. Boobu da nga ci def lima 12. 12 yooyu timit ma wax la am na ci alquran. Kon amul benn lim bu ñu Seexu Tijaan andil ci wirdo wile, wala mu andil ñu ko ci wasifaam wile, lu dul ba boo ko xoolee càmbar ko da nga fekk lim ba ci alquran, mu nekk lu wér nàññi, loo xam ne duhut lu ñuy lam-lamee, duhut tamit lu ñuy làmbatu. Su ko defee kon mag ñàngo, ku leen weddi rekk torox, kenn mënu ci dara. Ku leen weddi da nga tardé, ku leen weddi doo dañ di yore mbuus ak garab goo xam ne da ngay takkoog moom di ko faju, boo ko bàyyee benn fan rekk dee. Boo kon nag loolu leen Yàlla may, seen jëmm ya Yàllaa ko tooke. Képp ku leen laal mbaa nga joxoñ leen, dootoo teqalikoog jàngoro ba ba ngay dee. Kon nag lim yi rek laa lay wax ci alquran, nga seeti ko. Boo jëlee baatam mi a wirdo wi 300 la. Boo ko seetee 100 astaxfirullah, 100 salaatu ala nabi, 100 laa ilaha illallah. Boo jëlee wasifa, benn téeméer rekk moo ca ne, mooy 100 laa ilaha illallah ba. Soo boolee nag 300 wirdo ak benn téeméerab wasifa, 400 la lay jox. Moom mooy tolloog litu bayina. Litu bayina, baatab litu bayina daal, boo ko farañ fàncee nga décortiquer ko, moo lay jox wirdo ak wasifa. Lépp ngi ci. Wa anzalna ilayka zikra litu bayina. Litu bayina jooja daal mooy wirdo, mooy wasifa. Ndax boo jëlee laam gi mooy tekki 30. Laam googa di 30 mooy tolloog 30 ab astaghfirullah azim allazi laa ilaha illa huwal hayyul qayyum. Taa googu di ñaari tomb yi di 400, moo taxaw taxawaayu 300 ya nekk ca wirdo, ca astaghfirullah ba 100, salaatu ala nabi ba 100, laa ilaha illallah ba 100, ak laa ilaha illallah 100 bi nekk ci wasifa. Boo ko boolee ñoom ñeent ñoo, maanaam mu jox la 400. Mu des nag la ca des yëpp wasifa ko moom, muy baaga ak yaaga. Litu ba yi bayi kooku 12 lay tolloog, mooy tolloog 10 jawharatul kamaal ak ñaar. Ndax boo jëlee baa ak yaa 12 la, baa 2 la, yaa 10 la. Boo jëlee 2 nga pilis ko ci 10, 12 la lay jox. Kon mooy tolloog jawharatul kamaal 12. Boo jëlee nuun nga mooy tolloog 50 ci lim, 50 booba moo tolloog 50 peri salaatul fatiha bi nga def ci wasifa, nga xam ne foofa salaatul fatiha rek moom man, beneen bu dul moom mënut. Kon daal boo jëlee wirdo ak wasifa yépp benn, Yàlla tënk na seen lim ba, adat ba ci benn baat ci alquran, muy litu bayina. Wa anzalna ilayka zikra litu bayina. Firéem baatin ma mooy de wàccee naa yow yonantu bi ci yow alquran, waaye nag nga sant nit ñi nañ sax ci wirdo ak wasifa. Sax ci wirdo ak wasifa mooy sax ci tudd Yàlla, mooy sax ci salaatu ala nabi, mooy sax ci màggal Yàlla. Tabaarakallaahu, firéem baatin ma piir Cheikh Omar Fouti na loolu lay tekki. Firéem saahir ma nag mooy wàccee naa ci yow alquran, yow yonantu bi, li tubayyina linnaasi, ngir nga leeral ko nit ñi. Waaye gis nga firéem baat saahir ba sax yóbbaal na baatin ba, ndax leeral ko nit ñi, nit ñi boo leen leeralee alquran rek ci biir alquran Tudd Yàllaa ngi ci, muy istigfaar ci biir alquran ji nga leen di leeral, salaatu ala nabi mi ngi ci biir alquran, tudd bàkk Yàlla màggal ko mi ngi ci alquran, tudd istigfaar a ngi ci, istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran, salaatu ala nabi mi ngi ci, yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman, waaye tamit bàkk Yàlla màggal ko mi ngi ci, fa'lam annahu laa ilaha illa allahu. Kon amul dara lu ca génn. Kon saahir ba mooy baatin ba rek ci moom de. Su ko defee nag, boo jëlee nag lim yi gannaaw bi ko benn baat bi tegtalee, nga farañ fàncewaat ko nag pari 100. Wax naa la wirdo wi am na 100, 100i astaghfirullah mi ngi ci, 100 ab salaatu ala nabi mi ngi ci, 100 ab laa ilaha illallah mi ngi ci, 100 tamit laa ilaha illallah am na ci fu mu amee moom tamit ci wasifa wenn yoon kese. Baatab 100 ci boppam boo jàngee alquran mi ngi ci. Demal, Yàllaay wax ci suratul Anfaal aaya 66 ne fa in yakun minkum mi'atun saabiratun yaglibu mi'atayni. Am na ñu jàng fa in takun minkum mi'atun saabiratun yaglibu mi'atayni. Kon mi'atu jooju Yàlla tudd ci suratul Anfaal tolloog aaya 66, 100 la. 100 ba ma ngay jumbi 100 ab astaghfirullah, 100 ab salaatu ala nabi, 100 ab laa ilaha illallah. Kon wirdo jeex na. Bu dee léegi nag mu def wasifa. Wasifa waxoon naa la xam na limab 30 moo ca njëkk, muy 30 ab astaghfirullah azim allazi laa ilaha illa huwal qayyum. Alquran tudd na 30. Wa waa'adna Muusa salaasiina laylatan, kooku tamit salaasiina jooja laylatan mooy tolloog maanaam 30 ab astaghfirullah azim allazi laa ilaha illa huwal qayyum. Waaye gis nga ko tamit, wasifa am na 50 peri salaatul fatihi, 50 am na ci alquran. Alquran wax na ko suratul ankabut aya 14, Yàlla ne fa labisa fihim alfa sanatin illa xamsina aman. Xamsina aman jooja mooy tolloog xamsina salaatul fatihi. Waaye tamit gis nga ko boo jëlee ponkab maanaam ñetteel ba moo doon 100 laa ilaha illallah, 100 ba rek moo tolloog fa in yakun minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atayni. Waaye tamit ñeenteeli ponk ba mooy tolloog jawharatul kamal 12, 12 xam na ci alquran, wa ba'asna minhum isnay ashara naqiban, Maa'ida nga koy fekk, ci aaya 12 boo demee da nga ko ci fekk. Kon mbooleem lim yu nekk ci wirdo mbaa mu nekk lim bu nekk ci wasifa, boo ñëwee rek ala kulli xaal ci alquran da nga fekk lim ba mu ne watt. Boo jëlee ci téere sunna yi, dem ci Buxaari yu, mbaa nga dem ci Muslim, mbaa nga dem ci Abu Daawuda, Nasaayi, Ibnu Maajaha, lim yi ma wax la yépp tamit boo demee da nga ko ci fekk. Da nga ci fekk dog boo xam ne ba ko yonent bi santaane dafa ne nañ ca def 12 yoon. Dana ci am lim boo xam ne ba ko yonent bi di santaan day wax ne def leen ca 100. Dana am maanaam lim boo xam ne ba ko yonent bi santaane dana ci wax def leen ca 50. Kon suñ mag ñi amuñ dara lu ñu wax lu génn alquran, amuñ dara lu ñu wax lu génn sunna. Moom kay sunna yaatu te naqaree dégg rek, waaye boo déggee kaw ga te fekk dégguloo biir ga rek, su ko defee man nga indi ay jafe-jafe, xatal lu Yàlla yaatal. Su ko defee fekk na la ko yóbboo yépp mooy ñàkk dégg rek. Te gis nga tabaarakallaahu istigfaar bi Yàlla santaane ci istaghfiru rabbakum, boo seetee tabaarakallaahu tiijaan yi xam ne dañoo taqoo di wirdo suba ngoon di def wasifa, buñ jëlee seen istigfaar yi ñu def ci xat mi yépp, 365 suur yi, soo jëlee seen wirdo suba waa wu ngoon wa ak wasifa wa rek, wenn yoon sax laa la wax, wasifa wenn yoon bi daal limal, waxuma la ñaar ya, waaye benn ba rek boo ko jëlee, lañ cay tudd Yàlla, lañ cay jéggalu Yàlla yépp, boo ko boolee 90,000 la ak 4,800 ci xat mi. Tijaan bi wasifa wenn yoon, boo ko boolee wirdo ngoonam ak wu subaam wa ci xat mi yépp, nga boole istigfaar yim jéggalu Yàlla ci xat mi, 90,000 yoon la lay jox ak 4,800. Ci Yàlla mu baax mu bëri yërmande mi tuddee boppam ne kataba rabbukum ala nafsihi rahma, tuddee boppam ne innahu huwal barru rahim. Moom mooma menn xat boo wersee ca sa compte ba, compte ab istigfaar ba rek, nga versé ca 90,000 ak 4,800, jëmee ko ci jenn jëmm ji gën a baax, gën a tedd, gën a laabiir, gën a mën a jéggale. Waay, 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 xam nga ne yow nga yëg nga ñàkk a yëg, Boo ne ko astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah ba mu ne 100, astaghfirullah, astaghfirullah 500, astaghfirullah ba muy 1000, astaghfirullah ba muy 10,000, astaghfirullah ba muy 20,000, astaghfirullah ba muy 30,000, astaghfirullah ba muy 90,000 yu teg 4,800. Waaye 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 xam nga ne ala kulli haal kooku jéggal na la. Te maa ngi lay waatal ne boo demul ci mag ñi ñu jox la dog booy war a saxoo suba ak ngoon, xat mi yépp mën naa dem ba jeex. Buñ calculer li nga def istixfaar, ndax da nga xam sax 500? Déedéet. Moo tax kon ñaan wirdo dafa lay dimbale nga mën a sukkandiku, mën a tudd, mën a jéggalu Yàlla lu bëree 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 bëri bëri. Boo jëlee salaatu ala nabi yi nga def ci xat mi yépp, yow tiijaan bi, mi ngi nekk 10,000 9,800. 10,000 yoon ak 9,800 la tiijaan bi di julli ci yonantu bi par at. Yonantu bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam dafa ne woon rek: ku julli ci man wenn yoon, Yàlla lëm julli ci yow 10 yoon. Ku julli ci man 10 yoon, Yàlla am lëmm julli ci yow 100 yoon. Ku julli ci man 100 yoon, Yàlla am lëmm julli ci yow 1000 yoon. Ku julli ci man 1000 yoon, sama mbagg ak sa mbagg danañ bokk riisuloo buntu aljaana. Waaye waaye nii la hadis bi tëddee: man salla alayya salaatan wahidatan sallallahu alayhi ashran, wa man salla alayhi ashran sallallahu alayhi mi'atan, wa man salla alayya mi'atan sallallahu alayhi alfan, wa man salla alayya alfan saaxamat katifuhu katifi yawmal qiyaama. Kooku ala kulli xaal hadis la, demal seeti ko ca Muslim, da nga ko ci fekk. Waaye tamit imaamu Tirmisi yu indi na ko ci safha 3383, boo demee fekk ko ca. Waaye waaye kon yow at mi yonent bi, imaamu Maalik dafa ne sa dund gi yépp boo julli woon ci yonent bi wenn yoon rek, wenn yoon, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, wàcc na la. Bu la neexoon li des sa dund gi bul julli ci yonent bi. Bu yowmal qiyaamee buñ la audité ci julli ci yonent bi Yàlla santaane sallu alayhi, fekk na yow def nga ko wenn yoon. Ndax amar li muy tegtale yadullu alal wujub maa lam yusarifu saarif. Te amar gi Yàlla ne sallu alayhi amari wujub la. Comme nag dañ Yàlla daf la ko sant muy lu war, Maalik ne boo ko defoon wenn yoon rek sa dund gi wàcc na la. Yow nag waxuma la wenn yoon, waxuma la ñaar, waxuma la ñett, waaye xat mi rek laa wax nga def ko ci lu mat, maanaam tabaarakallaahu fukki, maanaam 100,000 laa bëgg a wax ak 9,000 ak 800, 100,000 ak 9,800 moom la tijaan bi julli ci yonent bi ci at mi. Kon xam nga ne loola kay kenn xamut ni mu toll. 100,000 yoon ak tabaarakallaahu 9,800 moom la tijaan bi tudd Yàlla, maanaam moom la tijaan bi jéggalu Yàlla ci xat mi. Moom la tijaan bi kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xat mi. Xam nga ne kon kooku kenn xamut ni mu toll. Nga jëlati ko ci tijaan bi, boo jëlee lim tudd Yàlla ci at mi yépp 100,000 la ak 9,800. Waaye kon loolu ci tudd Yàlla rek, te Yàlla ne woon fa'lam annahu laa ilaha illallah. Yonent bi ne afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli laa ilaha illallah. Nga def lii, kon xam nga ne lii dalay dimbale nga mën a saxal lim yi le. Lii le lépp nag suñ menn sëñ daara bu Yàlla may xam-xam mu xam sew-sew di sëñ daara Aliou Sakho way na ko ci ñeenti bayti ne yastaghfirul muridu biltisaami 90,000 wa gadan fil aami ma salaatihi ala xayril bashar 100,018,260 wa yaskuru laa aliya almakin 100,809,000 min alhaylala. Kon lii mooy lim bi boo ko jëlee ci at mi. Lii la tijaan bi def istixfaar ci at mi. Ma wax la ko 90,004 ak 800. Boo ko jëlee salaatu ala nabi 100,000 moom la def tabaarakallaahu. Kon nga xam ne kon loolu lu bari la, 100,000 ak maanaam ak 10,000 ak 8 ak 260. Moom la tijaan bi julli ci yonantu bi ci at mi, 100,000 ak 10,008 Boole ko ak 205, ak 260. Su ko defee moom la kon tijaan bi tudd Yàlla ci at mi. Boo ko jëlee nag, li mu julli ci yonent bi mooy 100,000 ak 9,800. Lii mooy lim bi nga xam ne moom nga boole def ko ci at mi, ci julli ci yonent bi, ci julli ci jéggalu Yàlla gi, ci istixfaar gi. Kon yow loola boo ca defee 2 at, 3 at, 4 at, 5 at, 30 at, 60 at, 80 at, ala kulli xaal, lim bi Yàlla santaane liñ ci am lu rëy rëy la. Te lii leen ma wax la kat mooy buñ ko bastuwut, waaye cey boo ko bastoo, ñi xam li ma bastu dana nekk loo xam ne lu rëy la. Soo jëlee baatab 30, dama laa waxoon 30 rek ci astaghfirullah azim allazi laa ilaaha illa huwal hayyul qayyum, boo ko jëloon fekk na nag bastuwuloo ko ci xisaab jumla yi, mi ngi tolloog miskaatin. Miskaatin lay mooy tolloog salaasina. Boo jëlee salaasina nga xisaab ko, mooy tolloog miskaatin jooju nekk ci alquran. Miskaatin nag mooy tolloog 1091. Moom lay tolloog 1091 mooy tolloog, moo tolloog baatab salaasina ci fekkee bastuwuloo ko. Te nag boo ne astaghfirullah azim laa ilaaha illa qayyum, duñ la ko bindal naan 30 yoon yooyu rek, waaye buñ ko mooy ci buñ ko bastuwut, buñ ko bastoo nag kon day nekk benn yoonam bu ne dañ la koy taxawal taxawaayu 1091. Comme ni nga xamee ne boo jëlee baatab xamsiina, dama la waxoon 50 ci salaatul faatiha, xamsiina 50 lay toll, waaye boo ko bastoo 1000 lay doon. Su boobaa nag xamsiina booba benn boo ca def rek ñu bindal la ko 1000, bindal la ko par 1000 ba muy 50 yoon. Kooku lim ba Yàlla rek moo ko xam. Soo ko jëlee loolu lay tolloog. Boo jëlee mi a ji nga xam ne mooy firi 100 ci astaghfirullah, 100 ci salaatu ala nabi, 100 ci laa ilaaha illallah, mi a ak umma ñoo xem. Waaye mi a boo ko jëlee tamit tabaarakallaahu ak wëliyu, ñoom ñaar ñoo tolloo lim. Lu mu lay jox? Mi ngi lay jox 46, loolu la lay jox. Isna asara boo ko jëlee ci Jawharatul Kamal, 12 bi moom lim bi mooy tolloog li alquran nga jël xarafi alquran yi le mooy wa ja'alna minhum a'immatan yahduuna bi amrina lama sabaru wa kaanu bi ayatina yuqinuuna. Jooju boo ko xisaabee moom baat yooyu yëpp boo ko xisaabee dafa lay jox 1822. Loolu mooy tolloog isna asara, mooy tolloog 1822. Kon xam nga ne lii ku ko bastu kenn xamut li ngay am ci lim ci yool, Yàlla mi ko santaane dong moo ko xam. Kon nag lii lépp dugg na ci li Yàlla ne yaa ayyuhal lazina aamanu zkurullaaha zikran kasiiran. Waay waay waay, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, tudd leen ma tudd goo xam ne gu bëri, waxuma gu bëri ci yéen de, waaye gu bëri ci man. Te lii ma wax lépp di ko lim ci bañ ko bastuwut, ci xisaabul jumale bi ak bañ ko bastoo, lépp lu bëri la ci ñun, waaye fekk na nag lu tuuti la ca Yàlla. Yàlla tamit mooy ki njëkk a indi waxtu muy wirdoo yaag yépp ci alquran rek lañ ko balaloo. Bu kortan wa asilan la wax, wirdoo suba dugg, wirdoo ngoon tamit dugg. Ñu ne ko waaw, Yàlla moomu sant ñu lii mooy kan? Mu ne huwa alladi yusalli alaykum. Yàlla kan mooy ki nga xam ne sax na dàkk di leen jéggal seeni bàkkaar, di julli ci yéen, di leen sotti ci seen yërmande. Wa malaykatuhu, moomu malaayka yi ñu ngi koy def. Lu tax mu koy def? Li yuxrijukum mina xulumaati ila nuur, mur mu génnee leen ci lëndëm lëndëm yi ngeen nekk. Xam nga lëndëm fu ko alquran tuddee da koy jamoo, ndax lëndëm dafa bëri façon. Xam na koo xam ne li ko lëndëmal bànneexu bakkan la, xam na koo xam ne la ko lëndëmal bokkaale la, xam na loo xam ne lëndëmam nga kéeféer la, xam na koo xam ne lëndëmam nga ñàkk yaru la. Waaye fu mu tuddee leer da koy mufratal, leer moom genn rek la. Moo tax mu ne xullumaat te waxut anwaar, mais mina xullumaati ila nuur la wax, mufratal nuur, jël xullumaat jamoo ko jamoo mu anna salim. Sëñ Daara Cheikh Modou ne rafaaxee dàmm lu muy defati kasara la. Mu ne wa kaana bil muminina rahiman, Yàlla moomu ku bëri ak ñëwenti la ak yërmande ci way gëm ñi. Waaye nag taxiyatuhum yawma yalqawnahu salaamun, bu ñu dajeek seen borom de foofa nuyoo ba mooy salaamun rek. Wa a'adda lahum ajran kariman, Yàlla xadul na leen payor goo xam ne gu màgg a màgg la. Kon aaya jàngoog, aaya jile mutasawifuuna yépp ci lañ sukkandiku seen awraad ya. Ca imaam Abdul Qadir Jaylaani, imaamu Suyutiyu, imaam an-Naqshabandiyu bi, al imaam tabaarakallaahu Ghazaliyu, al imaam Cheikh Ahmed Tijani, Demeet borom awraat yi yëpp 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 seen wirdo ya ñu ngi ko ballaloo ci yaa ayyuhal lazina aamanu zkurullaaha zikran kasiiran ji ma farañ fànceel la ko ci la loolu lépp génne. Lu ko waral, nit ku nekk Yàllaa ko nattu mu am ñaari cosaan. Cosaanam benn bi ban la, mooy suuf di lëndëm. Beneen cosaanam bi leer la. Ñaari cosaanam yile nag, muy ñaari baayam yile wala ñaari maamam yile, kenn ku ci nekk dafa taxaw ne yow sama sët bi damaa bëgg nga niru ma. Cosaanal muy maamam ban dafa koy wax ne ko foo maa bëgg nga niru ma. Maamam ban moom la Alquran di wax ne wa iz qaala rabbuka lil malaayikati inni xaaliqun basharan min salsaalin min hamayin masnuun. Maamam jooja fu mu toll ne ko niru ma rek. Waaye tamit maamam ban moomu nag bu ko niroo dana dugg mujj ci dudd ci lëndëm, lëndëm goo xam ne na ko Yàllay nettalee ci Alquran: iza axraja yadahu lam yakad yaraha wa man lam yaj'al laahu lahu nuuran fama lahu min nuurin. Waaye nag beneen maamam ja di maam ji nga xam ne ko jug asamaan la, ko jug kaw la, tabaarakallaahu, di ruux, léppam di lu leer, léppam di lu sell, léppam di lu baax, ne ko waay waay niru ma. Su góorgóorloo ba niru maamam asamaan muy roox, su boobaa mooy gën sax malaaka ya ko far dëkkee, ndax ñooñu sëñ daa Seydi Mouhamadul Amin dafa daan wax ne seen mbaax ga sonnuñ ca, Yàlla dafa leen koo mooñaale. Kon boo baaxee ba niru leen ci mbaax, yaa leen di gën. Waaye bu yaafusee yàccaaral ba niru maamam ban, mooy gën a bon mala yi, ndax mala yi seen mbon nga sonnuñ ca, Yàlla leen ko mooñaale. In humu illa kal an'aami, ba ci yàgg ne bal hum adallu. Léegi nag mag ñi boo gisee ñu indi awraat yi, dañoo bëgg a nàmm xol yi ni ñuy nàmmee jaasi yi ak paaka yi, ndax kat nàmm ga mooy waral dindi xoomaat xoomaat yaag tilim tilim ya, ba tax na nit ki mën a niru cosaanam, cosaanam muy maamam bii di maamam, di maamam, di maami leeram, di roox ki nga xam ne ci Yàlla la bàyyeekoo directement, waaye bañ a niru maamam ban mii nga xam ne bu ko niroo rekk yàqule. Te lay tax nag mu niru maamam roox mooy sax dàkk fu mu toll di tudd Yàlla, di ko fàttaliku fu mu mun di nekk. Moo tax gis nga yonantu bi moom moo mënoon ñëpp ci tudd Yàlla. Moo tax doo fekk fenn ci Alquran ne ko uzkurillah, yow yonantu bi tuddal Yàlla yow kenn, déedéet, du ko wax mukk. Waaye terewul nag Yàlla nga koy wax ne ko yow yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama, man Yàlla sant naa la ne ittaqillaha, saxal dàkk ci ragal Yàlla. Yaa yoon nabi ittaqillaha jàng ko, waaye yaa nabi uzkurillah doo ko dégg mukk. Lu ko waral? Tudd Yàlla, fàtte Yàllaa koy waral ak sàggan, te loolu mosta arrivé yonantu bi. Dafa daan wax ne inna aynayya tanaamaani wala yanaamu qalbi, sama ñaari bët yi mën nañoo gëmmu, mais sama xol moom du sàggan mukk, maanaam bay nelaw. Looloo waral moom xaajoowut loola. Su ko defee ñun ñu sàggan ñi nag, ci jamono ju nekk ñoo xaajowoo loola. Kon nag nañuy tudd Yàlla bu baax. Xam naa suba ci waxtu wi boo ma toppee ci kattanal Yàlla, ma wax la nañ war a tuddee Yàlla ci loxo, war koo tuddee Yàlla ci tànk, war koo tuddee Yàlla ci làmmeñ, war koo tuddee Yàlla ci xol. Danaa la ko toppal aaya par aaya ci Alquran ba mu gën a mën a leer ci sa bopp yi, nga xam ne lu nit ki nekk lu dul tudd Yàlla rek pertement la. Nay tudd Yàlla ci bu taxawee, bu toogee, bu tëddee, ndax xeeti jaamu Yàlla yépp Yàlla wutal na ko waxtu ba muy tudd Yàlla. Yàlla wutal na xeeti jaamu Yàlla yépp jamono ba muy tudd Yàlla. Mbooleem xeeti jaamu Yàlla yépp Yàlla wutal na ko comportement ak melokaan ba muy tudd Yàlla. Xeeti jaamu Yàlla yépp Yàlla wutal na ko lim ba muy tudd Yàlla. Tudd Yàlla moom nu mu gën a bëree gën a baax. Jamono ju ne mën nga koo def. Comportement boo mën a ne mën nga ca tudd Yàlla. Yañ cay setti yu néew a néew la, te yooya boo ca génnee rek jéggalul Yàlla ci retardement boobu nga am, nga amoon, mu fekk la ci toilette ba mu mun loo tudd Yàlla. Boo ma toppee suba ma sof ak yow ci aaya jooju mu yaa ayyuhal lazina aamanu zkurullaaha zikran kasiiran, suba ci waxtu wi insha Allah. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
قال العب.